Perpétue la fidélité au message du Cheikh. Pour se prémunir contre la perversion, la falsification, l'altération que facilitent largement aujourd'hui ce qu'on appelle les réseaux sociaux, l'uniformisation des cultures, le réformisme religieux porté par la mondialisation contemporaine. Aucune communauté ne sera protégée contre ces tendances modernes en s'enfermant ou en se sanctuarisant. Le contexte contemporain appelle une réponse dynamique et ouverte aux opportunités, menaces, défis et agressions de toute nature que les mobilités mondialisées posent aux identités communautaires. C'est là que gît l'urgence et la nécessité de mettre à la disposition du grand public et des chercheurs les écrits du Cheikh dans les grandes langues véhiculaires du monde. Les recherches qui, depuis des décennies, travaillent la trajectoire historique du mouridisme dans toutes les disciplines et en diverses langues en tireront un profit académique considérable. Je pense que cet ouvrage est une contribution majeure et chaque mouride, chaque musulman, chaque chercheur pourrait en faire son livre de chevet. Je vous remercie de votre attention.
Téere bu am solo la boo xam ne ku Yàlla dogal nga am ko, li ma lay ñaan rek di ko fàttali mooy ku ko yóbbaale rek, fexeel ba boo demee bu ko teg, gaawal sóobu ci rek te jàng ko. Boo ko jàngee da nga xam ne téere dëgg la, téere dëgg la, téere bu xam-xame la boo xam ne buñ delloo ci nattukaay yi nga xam ne ci lislaam ci la ñuy mën a natte ni lii lu xam-xame la. Boo ci delloo da nga xam ne téere bu xam-xame la. Téere la boo xam ne it jàpp naa ne ci jamono ji ñu toll doy na sëkk ci mën a xamal nit yoonu murid lu mu doon dëgg-dëgg, xamal ko sëriñ bi it ku mu doon dëgg-dëgg, xamal ko it lenn ci gàllankoor yi nga xam ne mi ngi ci sunu kanam ak nu ñu war a mën a def ba jéggi ko. Ndax boroom dafa njëlbeenoo leeral yoon wi lu mu doon, tàmbalee ko ci sëriñ bi woote yoon wi. Lépp itam mu am ci tawféex ju mag, mooy ndax fexe na ba li mu wax ci yoon wi lépp waxulu ci Sëriñ Tuubaa lu mu waxut. Loolu lu am solo la, ndax léeg-léeg ñu bind topp suñu xalima léeg-léeg ba mu yóbbee ñu ñu wax loo xam ne dañ koy askanale sëriñ bi te fekk ñoo ko wax, waaye sëriñ bi waxu ko. Léeg-léeg mu dal ñu te duñ ko yëg, waaye dafa fexe ba saa yu nekk lu mu mën a doon sëriñ bi day mel ne moom lay laaj, sëñ bee wax mu jëlaat loola di firiwaat, waaye sëriñ bee wax moom li mu doon. Def ci téere bi ab critique bu am solo boo xam ne critique bu xam-xam la, ndax dafa wax ay jafe-jafe ci xaaj bi mu jagleel tey yoon wi, muy réalité yi. Waaye boole ci itam jafe-jafe yi mu wax, mu wax ay proposition yu am solo ci loo xam ne ay solution la yoo xam ne buñ ci tegee wala buñ ci jëfee dana tax jafe-jafe yooyu yëpp dana soppeeku. Loolu lu am am solo la. Waaye itam mu am lu ma yéem lool ci téere bi, te mooy boroom ci spécialité am philosophe la, dafa jàng falsafa ak ilmul ijtimaa. Waaye ma gis ne doonte ne li muy wax boo ko jëlee lépp mu yoonu murit, mooy ci tasawuf lay wax, waaye taxut mu wax waxiin wu kenn mënta xam. Dafa jël waxiin wu simple wu yomb woo xam ne ku dégg arab yu yomb da nga mën a xam li bëgg a wax lu mu doon. Tafal suuf daal ba nga xam ne day mujj réeral maanaa yi ci biir baat, fonkut tam di dugg ci ay istilaahaat yu compliqué ak yu mel noonu. Kon téere la bu ama am solo, bu xam-xamee, boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Jàpp naa ne gannaawu masaadir yu mag ya, te sax bu ñu ko waxtu yaatoon danañ wane ne am na wuuteeg ñoom, manees na ko jàppee ca ya ca tege rek ca booba. Waaye nag di sant sëñ Ahmadou bu baax, ndax itam ak njabootu sëñ Cheikh Faty Fall gi ma àndal, sëñ Mourtada, sëñ Cheikh Faty Fall gi ma àndal gépp, ndax nit dana góorgóorlu ba tege ci yoon wi mu war a tege, jaar ci liggéey lu rëy ba ko fi, waaye du fi bàyyi njaboot bu ko mën a taxaw ginnaaw. Cheikh Mouhamad Fadou Baba dana woon: idal fata maata an urfin wa an kutubin wa kaana da waladan fal yaxfadul kutuba.
In daatil kutubu fal maarufu yatbauha fa laysa daa waladan wa laysa daaka aba. Boo fi bàyyee xam-xam bu rëy te bàyyi woo fi ñu ko sàmm, matoo bàyyi, ñi ngi fi bàyyi matuñ doom. Loolu nag ab soññee la lu mat a bàyyi xel la. Yal na Yàlla taxaw leen, sàmm leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Première chose que je me suis demandé, c'est ça, c'est un livre fondement. Bon, j'ai pensé le lire une seule fois et à chaque fois, j'écornais les pages pour dire que cette page-là, je vais le relire. À un moment donné, c'est la troisième lecture que j'ai fait de ce livre. Et je me suis dit dans un premier temps, avant de lire la quatrième couverture, ça c'est un livre fondement. Où sont les autres livres? Est-ce qu'on a retrouvé les autres livres? Et pourquoi aussi dans l'édition, on n'a pas mis la bibliographie? Parce que aussi, c'est extrêmement important de prendre la bibliographie et d'écrire un livre sur aussi celui qui l'a écrit. Parce qu'il est intéressant de savoir comment il gérait son temps. Parce que quand on lit le livre, on voit la profondeur de ses analyses, mais aussi la véracité, parce qu'il a enlevé, il a apporté. Il nous a montré aussi cette vision ou cette compréhension que nous devons avoir de Cheikh Khadim. Et parfois, vous sentez dans ces mots et la façon dont il définissait Serigne Touba. Quand il disait, je cite, Cheikh Ahmadou Bamba est devenu et sera toujours l'esclave de Dieu et le serviteur du prophète en nom et en réalité. C'est-à-dire que le Cheikh, comment sa façon d'incarner la pédagogie par l'exemple. C'est-à-dire qu'il ne disait pas simplement faites ce que je vous dis, mais il avait une pensée active. Et cette façon dont Serigne Cheikh Mohamed Mourtada avait de sourcer en fait, ses points de vue. Et malheureusement, c'est la première chose que je cherche. Bon, en tant que chercheur, la première chose qui m'intéresse dans un livre, c'est la bibliographie. Parce que ça nous permet d'avoir aussi, de savoir combien de temps il a passé pour écrire ce livre et quelle est la profondeur de l'analyse. Il nous faut qu'on nous présente encore Serigne Cheikh Mohamed Mourtada, parce que écrire ce livre-là, moi je pense que c'est un fondement et les autres livres aussi, serait très intéressant de le traduire en français. Et cette façon qu'il a aussi de nous présenter Cheikhoul Khadim, en montrant que même si les Occidentaux voulaient présenter Cheikh Ahmadou Bamba comme quelqu'un qui voulait préparer la guerre, eux, ils savaient très bien qu'il ne préparait pas la guerre, parce que dans les faits et dans le contenu, ils savaient très bien que le seul combat que le Cheikh menait, c'était le combat contre la façon de vivre des Ceddo, c'est-à-dire que ce djihad nafs qu'il nous a montré dans ce document, le fait aussi de nous présenter Cheikh Ahmadou Bamba au niveau de l'éducation mouride, cette façon de constituer une communauté intégrée qui ne reconnaissait pas de frontières entre l'adoration et l'action. Je pense que, bon, nous sommes prisonniers du temps, mais quand même, je voulais simplement, pour ces enfants, savoir comment faire pour avoir une idée sur sa bibliographie. Parce que sans ces livres, il sera difficile de connaître encore cet homme. Je vous remercie.
Yóbbaale ñu sant bu baax sang si fi teew, sant itam sëñ Ahmadou ak Cheikh Ibrahim ci ñi nga xam ne may nañ ma mën a liiraat téere ba arab bi, liir bi itam bu français bi. Sëñ Mbàkke doomi Ceerno suñ ko waxtaan loo ci téere sëñ Murtala Cheikh Faty Fall sëñ Maam Ceerno day am solo. Beneen bi tam man daanaka Daaru Muxti laa, ndax sëñ Bachiru xalifa bi yàlla na fi yàgg lool, man moo ma tudd. Léegi nag damay bëgg rek 3 minutes yi nga togal ma ci 30 secondes. Dama bëgg wax ci ay tomb yu néew. Benn ci ki ko bind, contexte bi, contexte ba mu ko bindee ak contexte bi ñu nekk, sujet bi mu ko bindee, méthodologie bi mu jëfandikoo, ak itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot. Benn dama ne lu njëkk li mooy la ko jiitu, ñu bare bare wax nañ ñi fi bindoon ñi jiitu, ku bindee nii yombul. Ñaare siirab Sëñ Tuubaa la ñuy bind nii, wala karaama yi, maanaam miracle yi, wala wérd wi, waaye bind doo maanaam ci thème luy yoonu murit, luy ki sos yoonu murit, yaakaar naa ne moom bokk na ci ñi ko njëkk a def, su fekkee ne njëkk koo def. Boobu di benn. Ñaareel bi itam dama wax ne nit kuy doog a jóge ci réew yi naar yi jàngi ba ñëw di waxambaane, daanaka 30 at ngay doog a am, am na yeneen lu lay gën a yitteel lu may sëgg ci ay gëstu. Ñun ñëpp jaar nañ ci lu kii, maanaam ñun ñëpp jaar nañ ci. Man mii lay wax ne at yi ma am bi sëñ Mourtala dina la waxuma ko te réalisé bu ma dara ci xam-xam. Loolu lu bara lu jar a bàyyi xel.
Maanaam 1979, man kii bi ma yor ci français bi, yaakaar naa novembre 79 lañ ci bind, ci la ko pare, te loolu day doog a am 32 at. Kon contexte, beneen contexte bi mooy ca jamono jooja gëstu jooju gënoon jafe, téere ci la gënoon a jafe, internet amagut, waxuma la ak Cheikh Google li Cheikh Abdou Lahad Sané di wax. Kon loolu itam day loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la ci jamono jooju. Ci sujet bi, wax naa ko, mooy li mu bind ci yoonu murid bi. Ci des mooy contexte bi ñu toll nun, ñu génneewaat ci téere bi itam day lu am solo. Li ko tax am solo mooy nun xam nañ fi jamono ji toll ak nu mu tuddati, sawratul maalumaat, maanaam technologie fi mu toll ak information yi, ñuy gis ay xalaatin yu baree bari, ba ñu baree bari am nañ jafe-jafe nag ci lan la ñu war a jàpp. Tubaab yi xaw nañ leen a gondi, ñenn ñi jàpp nañ ne sax ay référence dafa amatul wala gone yi réer nañ. Kon suñu indiwaatee téere bii ci jamono ji itam day tax mu gën a am solo. Su dee méthodologie itam day leneen, ndax soo gisee ni mu ko xaaje, nga xam li muy njëkk a xam ne mooy yoonu murit, waaye bala moo xam ne yoonu murit dana xam ne ki fi indi yoonu murit ak mooy kan, yan élève, nu mu tuddi, yan jikko yu rafet la amoon ak ban cursus académique, gnostique, cognitif yépp la am. Yooyu dafay loo xam ne soo ko boolee moo gën a may xiima téere bi. Waaye beneen bi mooy ba mu amee référence bibliographique bi, ma tëjee foofu kon, maa ngi tuub de, maa ngi tuub de. Référence bibliographique bi, sëñ Bamba tudd na ko fi léegi. Man malheureusement ba ma koy def inventaire bi, maanaam ba ma koy jard, dama koo jëfandikoo ci bii version française bi. Te attention, version bi omettre na lu baree baree bari bari ci bibliographie bi. Am na loo xam ne soo gisee arabe bi, maanaam note de bas de page ci référence yi, ba mu koy traduire da ko fàtte. Waaye man bi ma indeli inventaire bi, ma ko xoolee 78 laa ci gis, 78 ci ay delluwaay yoo xam ne maanaam alquran yi bokku ci, sunna yi bokku ci, ñaar rek a ci rax, muy Minanul Baaqil Qadim ak benn xasida madx boo xam ne naar bi borom Nafahaat Miskiya al Alawi moo ko def ci sëñ Maam Thierno. Kon da ngay xool kii ni mu sonnee ci gëstu, ci foofu lay feeñee. Sëñ, maa ngi jégalu, dese woon naa lu bari, waaye nañ ko kii ba beneen rek, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Borom Touba. Je veux juste m'excuser auprès de l'assistance parce que j'avais préparé un texte de 7 pages. Mais j'ai vu que dans les interventions, Serigne Mbacké Abdourahmane, le professeur Thioub, parmi tant d'autres, ont évoqué certains points que je voulais évoquer, que je voulais faire partager avec l'assistance. Juste un petit paragraphe sur le préfacier, en l'occurrence M. Thioub. Je l'ai rencontré dans son bureau à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar lorsque je faisais un film sur Cheikh Ahmadou Bamba. Et il m'avait fait une analyse très pertinente sur le passage de Cheikh Ahmadou Bamba au Gabon. Il me disait, je le cite, quand j'ai visité Libreville et que j'ai été à cette place où Cheikh Ahmadou Bamba était exilé, j'ai été frappé par le fait que le président du Gabon, Léon Mba, est né l'année où Cheikh Ahmadou Bamba quitte le Gabon, c'est-à-dire en 1902. Que son mémorial est entouré par deux mosquées qui jouxtent l'ambassade du Sénégal et de la France, ainsi que la présidence de la République du Gabon. Et je me suis dit, tous les protagonistes de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba sont réunis autour de cette place. La France, le Sénégal, le Gabon. Donc, rien que dire que le professeur Thioub a préfacé le livre, ancien recteur de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, prouve à suffisance que le livre est intéressant. Je vais juste dire et demander à la jeunesse qui est là, parce que je n'aurai pas l'occasion de venir sur pas mal de choses que j'avais préparées, à demander solennellement à toute la jeunesse, parce que quand Serigne Mourtada Cheikh Faty Fall écrivait ce livre, moi j'avais 6 ans. Aujourd'hui, le livre me tombe entre les mains. 40 ans après, plus de 40 ans après, j'ai eu la chance. Je me suis dit que ça, c'est de la chance de lire ce livre qu'un ami m'a présenté. Dans le livre, il y a une chose très intéressante que peut-être mes devanciers n'ont pas encore évoquée. Les 5 lettres que Serigne Touba avait écrites à Mame Thierno Ibra Faty. Des lettres très intéressantes où il faisait des recommandations sur l'éducation, une lettre où il demandait à Mame Thierno de redoubler d'efforts dans l'éducation des enfants, des femmes, mais également une lettre où Mame Thierno Serigne Touba demandait à même donner à Mame Thierno le jour ou bien lui demander de veiller à sa famille, mais également son retour au Sénégal. Pour terminer, par rapport à ce que je disais, dire que Serigne Touba et Serigne Cheikh Mourtada, Cheikh Faty Fall l'a évoqué dans le livre, le livre que vous avez entre vos mains doit être un livre de chevet, lu chapitre par chapitre, page par page, afin que le mouride augmente sa compréhension du mouridisme, qui n'est rien d'autre que l'islam rénové. Donc Serigne Touba n'est pas un innovateur, mais un rénovateur. Lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xarra wa inni ahmad. Donc je m'en excuse, j'ai un peu bâclé la présentation. Jërëjëf.
Ngi ci biir délégation boobu, ndax délégation sëriñ bi ñooñu ñoo ko fi jiite fii ci Ndakaaru. Kon ñuy wax ci turu sëriñ bi, démb ci ngoon daanaka soriwul waxtu wi, fekk ma nekk ci benn cérémonie bu mel nii ñu doon ko defal Cheikh Ibrahima Niass. Ñu woo ma ay yoon yoon ba ma génnee, gis naa ne lu jege 20 yo appel jot naa ko, ngir sëriñ bi moo toogoon bëgg maa jotal boppam, waaye ma nekk foofu mënumaa wuyu. Loolu li muy tekki rek mooy mbir mi ñor gum ko ñor, ndax mën naa yónni wax kenn rek ne na ma wax, waaye boobu daf maa bëgg a waxal boppam. Kon loolu mooy wane ne sëriñ bi liggéey bii daf ko ñor. Loolu nag yaakaar naa ne du doon lu yéeme, ndax bi mu toogee rek wane na ne xam-xam mooy li nga xam ne ci la fas yéene liggéey, mooy li muy jiital ci ab liggéeyam. Kon day mel ni képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci xam-xam ak lu ko jëmee kanam rek, yaa ngi koy jàppale ci mission boobu nga xam ne moom la teg ci kanam. Cheikh Mouhamadou Mourtada mii nag di jàmbaar joo xam ne defe naa ñi jiitu wax nañ ko, ba muy def gëstu yi, booba gëstu yombul. Ba mu fi jógee itam, maa ngi koy nettali Sëriñ Modou Guèye, xëy na jombul mi ngi ci jotaay bi. Mooy bi ma ñëwee Thiès te Yàlla dogal ma wutu ko fa, ma wutu fa ko fa wutu woon, te ñu wax ma liggéey bu rëy bi mu liggéeyoon, te booba ñoom sëñ Ahmadou di ay ndaw, dama jokkoo ay yoon yoon ak sëñ Ahmadou, sëñ Modou Guèye, ngir bëggoon a xam loolu mu bind ngir bañ mu nax saay. Nga xam ne léeg-léeg ñu yebal ma ci soxna Maam Marème, léeg-léeg ñu yebal ma ci, léeg-léeg ma jokkoo ak sama xarit sëriñ Abibu, ñu mën a doon bëgg a def pexe yoo xam ne rek ngir loola du sànk. Waaye fekk na booba mbirum suñu borom moom ndekkee fa mu koy denc yàq du loxo buy yàq du fa àgg. Moo tax bi nga xamee ne tey loolu mu ma doon xalaat doon ko ragal, tey ay doomam booba ay ndaw lañ, ñu màgg farlu la mu bëggoon ñu bëgg ko, am ci taxawaay bu wér boo xam ne tey ku leen gis da nga fàtte seen baay wala sa xol dana sedd ci ñoom, ngir lépp lu sëñ Mourtada bëggoon, yaakaar naa mi ngi ci njaboot, da nga ko gis ci njaboot yi. Kon loolu mooy wane rek wa kaana abuhuma saalihan, Yàlla sunu borom def na ko ci ñoom. Kon ñu xam ne sëriñ bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi ñaanal sëriñ Mourtada fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, waaye njaboot gi mu fi bàyyi itam te seen yitte yépp di xam-xam, ñoom itam ba liggéey bu mel nii ñu fexe ba taxawal ko, lépp loo xam ne ñëpp doon nañ ragal ne dana sànq, ñu am farlu bu toll ni taxaw ko, sàmm ko ba ñëpp jot ci. Defe naa loolu itam sëriñ bi nee na mi ngi leen ci sant, ndax nee na diine lañ ko defal, yoonu murid yëpp lañ ko defal, du mbirum seen baay rek, mbir mi du mbirum seen baay la sëriñ Mourtada, sëriñ Mourtada, waaye dañ koo defal sëriñ Touba, defal ko lislaam bi yëpp. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, te itam xolam sedd na ci ñoom bu baax a baax, ni mu gis ñi di ko doxee ci seen taxawaay ci xam-xam ak xamle diine ak xamle liggéeyu sëriñ bi. Nee na loolu sunu xolam sedd na ci loolu. Kon mi ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi ngir jëmmal bis bi, ndax day mel ni moom moo amoon yéene lépp luñ ci def moo ko def. Kon nag sëriñ Ahmadou, yaa ak say rak ak waaye di teg nuyoo boobu itam ci loxo ñi fi teewal sëriñ Bassirou Anta Niang, di sunu mbokk yi it nga xam ne ñu ngi suñu kanam. Sëriñ Bassirou ñëpp war koo ñaanal moom itam, ndax xam-xam bii nga xam ne rek moom moo yitteel sëriñ Mouhamadou Mountakha, daa mel ni ñoom ñaar ñoo ci daje. Moom itam xam-xam teel na ko fonk, teel na ko bëgg, jar ci ak njabootam. Te kon ku ne war naa séentu ne liggéeyu xam-xam ca Daaru Musti itam bii benn rek la ci, waaye am na yeneen yu des ca kanam. Ñoo ngi yemale kàddu gi foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di siyaar bu baax sunu waajur ak sunu kilifa yi ci jotaay bi yépp.
Tey am mbégte mu rëy ci ànd ak ñoom jataay bi, di leen masawu coono itam ci coono yi toggoo ba ñëw ànd ak ñun jataay bi itam. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafidahu llahu taala wa raa, mi nga xam ne wane na ci sunu jataay bi ak gaaral gi ñuy gaaral téere bi yitte woo goo xam ni kawe na sunu njort, ndax dem nañ fa mu bég lool, ñaanal nu ci ñaan gu dal sunu xel. Ñu yaakaaroon ne ci lay yem. Biig ci guddi la ma Sëriñ Muntaqa moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Muntaqa woo ne ma sëñ baa ngi nii, nee na dafa bëggoon a jàpp ndaw mu ñëw, waaye ñoom ñëpp dañoo bokk nekk ca Poroxaan, waaye ginnaaw Sëriñ Xaadim Lo mi ngi fi te ci njabootam la, te moo dana koy wuutu ci yu mel noonu, daa bëgg mu teewal ko fi. Loolu man damaa jàpp ne ëpp na ci nun, ndax mu xam sunu tur rek daa doy ci nun, bu ca dollee nag dinu fàttaliku ba dinu ñaanal ba àgg nag ci yónnee ci lu ñu def, loolu moom ëpp na ci nun, kawe na sunu njort itam. Noo ngi koy sant bu baax tey ñaan Yàlla mu gën koo dëgëral te gën koo dooleel ba fi mu bëgg a yóbbu wooteb sëriñ bi mu àgg fa ak jàmm. Waaye nuy sant bu baax itam Cheikh Mouhamadul Bachiru Anta Ñang mi nga xam ne moo jiite njabootu borom Daarul Muxti gépp. Sëñ Bachiru Anta Ñang lii mu wax Sëñ Muntaxa rek mën naa ko cee wax, moom dafa ànd ak woyof goo xam ni ak ñàkk a gis boppam goo xam ni keroog wax yi nga xam ne moom lañ wax sax ñemewuma ko nettali ci dane moon buñ ko doon defee Daarul Muxti man sama bopp maay ñëw, loolu waxal na ma ko boobu. Waaye ginnaaw ñëwut njaboot gépp dinaa leen yebal. Gis nga njabootam gépp ñu ngi fii, Cheikh sëñ Modou ngi nii ak sëñ Abdul Quddus ak sëñ Xaadim ak sëñ Cheikh naan ñëpp ak njabootam lañ. Kon loolu itam noo ngi leen doon ko ci sant bu baax. Waaye di sant bu baax itam Daarul Himmati bi nga xam ne moo móol téere bii muy sëñ Cheikh Fatma mi nga xam ne moom it nun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom liggéey bi noo ngi seede ne def na ci yitte ju kawe kawe kawe, def na ci yitte ju kawe joo xam ne yëmul rek ci kuy móol ak kuy móollu, waaye da cee wane yittewoo gu mu yittewoo lu aju ci yoon wi ak ci mbirum sëriñ bi tasaaroo ñëpp jot ci. Loolu yitteel gu mu ko yitteel da cee feeñ. Ba tax na moom kon noo ngi koy sant ci jéego yi mu ci def yépp ak mboolem ñi ko ci jàppale, ndax ku ne xam na ne traduction bi bañ ko traduire rek léegi mat na xaw naa jege 20 at. Professeur Maguette Ndiaye moo ko traduire ba léegi xaw naa jege 20 at. Ñu bari liggéey nañ ci. Rawdu Rayaahiin sax mosoon nañoo wut benn commission boo xam ne dañ koy xoolaat, waaye teewul mu aaje yeneen liggéey, ndax ku ne xam na ne bayiti Sëriñ Tuubaa yi du yombut a tekki, ndax maanaa yu bari da ci làmbo, kenn ku ne ak déggu borom moom boppam. Ba tax na sëñ Cheikh moom it dafa wutaat ñoo xam ne ñoo ci liggéeyaat, ba tax na mu mucc ayib ni mu mucc ayib. Kon sëñ Cheikh loolu noonu ci sant bu baax, di ñaan itam li nga xam ne moom lañu ànd ni Yàlla def ci tawfeex ba mu àgg fan ko bëgg a àggale, ndax am na yeneen i naal yu bare bari yoo xam ni xëy na du xaj ci waxtu wi. Waaye di sant itam bërëb bii nu ne muy Masaalikul Jinaan, kilifa yi fi ne tàmbalee ci jëwriñ Mbakki yu fay, noo ngi koy siyaar bu baax di ko sant. Waaye di sant Sëriñ Basiiru imaam mi nga xam ne moom daa ànd ak nun jataay bii keroog ba ñu njëkkee tàmbalee jàpp bis bi rek ba léegi dañul saa yu ñëwee nekk fi moom mu yaatal nu ubbil nu ba fii mel ne sunu kër ci nun. Waaye di sant it mboolem ñi nekk ci suufam ñëpp, sëñ Isa mi nga xam ne nag sama xaritu bopp la, di sama waayi bopp, moom maa ngi jaare ci moom di sant gaa ñëpp. Di sant kon ñëpp rek, ndax ku lim da ngay juum, loolu la war fi wax. Waaye gis nañ ne Daarul Muxti kenn desul, Tuubaa itam am na ñu bari ñu fa jóge, Gelongal am na ñu fa jóge, am na ñu jóge Thiès, sëñ Ahmad Saloum Dieng mi ngi nii, ñu koy siyaar bu baax di ko ndokkeel, xam nañ yitte yi mu ne. Waaye gis nañ Mboro sëñ Moutala Fall sunu waajur nga xam ne moom it mi ngi woon ci ay yitte. Ñii nga xam ne ñoo ne ci jataay bi itam professeur Ibrahima Thioub Nga xam ne keroog maa ngi wax sëñ Cheikh Fall, ma ne ko moom daanaka ab téere la bind ci bi muy def introduction bi mu bind nii. Am na yitte ju rëy la ci def, lu mat fanweeri xët daanaka. Loolu yitte la. Waaye sëñ Mbacke Abdourahmane bi nga xam ne moom day sunu kilifa, di sunu sëriñ, di koo xam ni moom xëy na sax du nu mën a wax lu bari ci moom. Mi nga ko sëñ Mamadou mi ngi wax waxtu wi. Noo ngi sant ñëpp, di sant sëñ Cheikh Gueye mi nga xam ne moom lañ ci njëkk a dem lañ ngir xamal ko bis bi, ndax diggam ak sëñ Murtada mu sawar ci lool, wane ci yitte ju kawe. Gis nañ léegi wax ju rafet yi nga xam ne moom la fi wax. Waaye di sant sëñ Modou Gueye ak mboolem kilifa yëpp. Xëy na ku lim da ngay juum. Al Azharu Sharif ñoo ngi leen di sant, ñoo njëkk a móol téere bi, def ci yitte itam ju kawe kawe. Rawdu Riyaahiin noonu def nañ ci ay liggéey yu bare bare. Am na at yoo xam ne dañ ko doon móol di ko jox gan ñi nga xam ne ñooy jóge ci bitim réew ak fu ne ci réew mi. Waaye Muassasatul Wafa bi nga xam ne mën nañ ne liggéey bépp maa ngi ñoom a ko ànd, loolu it noo ngi leen di sant bu baax a baax. Fi may jeexale rek mooy téere bii nii, téere bu am solo la boo xam ni man de jariñu naa ci bu baax a baax. Waaye gëmee naa ci it ne lu waay di def na ko def te Yàlla rek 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 tax, ndax téere bi réeroon na. Sëñ Murtada bi mu fi jógee, ku ne xam ne nun booba noo nga ca daara jee jàng 1989. Sëñ Abdou Ñaan sunu maam daana ma nettali ne keroog téere yi moo ko doon jëli ca Thiès. Bi mu demee da koo bëggoon a sax toftale yi ànd mu boole ko, waaye chauffeur bi nga xam ne moom lañ ko boole woon mayu ko loolu, da doon jël rek di sànni ci biir camion bi. Noonu la ko defee mu mer ca loolu, nga xam ne chauffeur bi moom diggam ak moom daa yàqu moom digg diirub seen dund. Biñ ñëwee daru dañ ko jël ci benn néeg boo xam ni def na fa 17 at, nu doon nu ko jébbal. Bi ñu ko jébbalee, am na ci téere yoo xam ni buñ ko indi woon fii, max gi daa tàmbalee ci bopp bi ba ca cat la max ko, nga xam ne wenn xaraf mënu ko ci xam. Nga xam ne bi ñu sañcee ñu jox nu téere yooyu, ci laay def guddi gu ne ma xool ci dara. Genn guddi laa ubbi rek ab kaye, gis muqaddima bii nii, ma yër ko fanaan ci, ca laa xaw a fanaan keroog. Gis ko muy ab téere bu mat sëkk, ma xam ne lii kon lu war a yaatu la. Kon loolu mooy téere bi moom réeroon na moom. Tawfeex ju réy ci am, maanaam ñun ñi xëy na sëñ Murtada bàyyi noonu fi, waaye mënoon nañoo bañ a jàng. Ña ko doon jëli ca Thiès, am na ci ñoo xam ne buñ ko ubbi woon duñ xam lu ci ne. Kon tawfeex ju rëy moo ci am, 17 at yoo xam ni mënoon naa sànku, max gi mënoon na ko jëfandikoo, lu ne mënoon na cee xew, waaye suñu borom sàmm ko mu nekk ci kaye bi. Ndax ku ne xam na ne 1982 la bindoon muqaddima bi, ca la ca jeexaloon. Ma baaxi si ba mu nekkee Soudan la ko tàmbalee gëstu. Gis naa lettre yu mu bind si Abdou Lahad di ko ñaan ay marajan, ndax booba diiwaan yi demewut woon noonu. Ay nijaayam doon nañu wax ne ñoom dalaa def murit bu mu gis nga yoru xasida sax dalay àbb lam ca war a jël mu jël ko ci, joxaat la sa xasida. Noonu la ko dajale ba gis na 600 yi delluwaay mi ngi ci, dellu na ci mbindum sëñ bi yoo xam ne lu ci ne téereb sëñ bi ak juróom ak juróom benn, nga xam ne léeg-léeg mu am delluwaay yoo xam ne ay yoon la ci doon dellu. Kon tawfeex am na ci juré joo xam ne dañ ciy jànge ni lépp lu waaye def na ko def te Yàlla rek a tax, ndax jaam ak tàmbali, waaye suñ borom mooy sottal. Loolu rek lan ci mën a jànge. Noo ngi jégalu bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.